Ma falee dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi, askan wi 199 000 waxtu fegg 171 000 simili fii nag ci biir rajo télévision bu Rëfëma. Mbokk yi, tey nag la mardi, daanañ leen amalal mardi bu nekk nag gaaf yax dégâts njombe yi, waaye tey jii nag duñ def lu dul dikk yéen ci li nga xamante ne nag mooy spécial tali bi, nde nag temps yi accident yi bari na trop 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 trop. Nu ngi ak ay mag yi chauffeur ci ligne téléphone bi, xanaa ànd ak ñoom rek ci biir journal jalgati yi, ci waxukaay bi tonton Ada, ci jàppandal gi Ablaye Diopal Diop.
Cey ay moom ma taal si na otom bi. Yow wàccal ma xale yi tali bi, yow wàcc leen tali bi, mënta dawal de, amul permis laay.
Voilà, jërëjëf. Kon Ablaye Diobal Diop, ni ma ko waxee ci njëlbeen bi, nde ne ma ko nan ne accident yi bari na lool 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 lool, waaye nag léeg-léeg nu ne lii mooy indi accident yi, ñii ne lële mooy indi accident yi. Loolu nag tax sax tey jii nu ànd ak kenn koo xamante ne ni magum chauffeur la, nu koy wax Buur Géwél, gën koo xam ci Ousseynou. Waaw, moom nag ab waa Fissel la. Voilà, salaamaaleykum Ousseynou.
Ah, maa lay fay waay.
Waaw Ousseynou, gis nañ ne jamono yi accident yi bari na, te yéen seen i jamono dëgg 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 ak ni ngeen di joxe dawal gëdd, yéen naka ngeen jàngate accident yi?
Ah waaye xale yi tey jii dawal la tunu. Xam nga boo masaan a dégg jël-jëlil réel oto ba dagg na tali ba, ñun noonu la dañ daan dawal ba oto ba tali bi dagg. Waaye xale yi tey nag boo leen nee jël-jëli, ñoom nu ne faax oto ba rey na nit ka. Loolu baaxul. Chauffeur day takk ceinture, bu ñuy wax ceinture gëcc sa ndigg taxul. Non non non, ceinture moom mooy sécurité, moo lay téye. Beneen mbir bi mooy nanu dolli doo daan.
Waaw, mais attends, kii Bour Gueweul, xam nga ne nag bu fekkente ne nii dañ ne ceinture la chauffeur war a takk, te yéen bu ngeen jaawalee ceinture gi ni yeew ci ndigg ak gi nga xamante ne moom la chauffeur war a takk, xam nga loolu day compliqué.
Yow xanaa doo dégg, nee naa la ceinture ndigg bokkul ak ceinture oto. Bu ñuy wax takk ceinture, ceinture ga ca oto tax. Waxuma gaño de, ah ah, waxuma gaño. Fii ngay gis xale yuy dawal yor téléphone, dawal génne sa benn loxo di jaay affaire de cascadeur. Loolu pour lan?
Waaw, loolu day nekkul lu jaadu, loolu moom yéeme na trop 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 Bour Gueweul. Waa xam nga fi mu ne nii nag daanaka sax bu nu demee bay xayma at mi li fi nekk ci ay accident, xam nga ne lim bi tey kenn mënu la ne lii la ndax bari waaye yooyu.
Ah waaye mooy li ma la wax rek, chauffeur ñun suñuy jamono raay bande lan daan takk noir fumé, déglu suñuy ngoyaan. Waaye xale yi tey hip hop la ñuy déglu bëgg a dawal, nooy def gëg gëg jooju musique bay def moo lay dugal ci musiba.
Buur yaa ngi ñuy dajji Bour Gueweul. Waaw, ba tey ñuy waxtaanee mbiri tali bi, accident yeex yu ni mel, gars yi doon leen nu ngi nas mbiri permis à point. Yow ban jàngat nga ci am ak ban gis-gis?
Waaye ma ne à point faju ko. Ah ma ne oto yi nañ leen plombé, oto yëpp di daw première, deuxième amul, troisième amul, levier yi nan lan ko ree dindi supprimer deuxième bi, troisième bi, quatrième bi. Oto yi nañuy dar ngo ku yàkkamti ngay client wàccal dox yaa xam.
Waaw, mais buur kii buur, xam nga aussi vraiment oto nekk na loo xamante ne nii dafa xaw a bizarre ak yooyu. Xam nga piéton yi aussi am nañ yoon, wax dëgg fa Yàlla, mais léeg-léeg nga gis oto dem xëccoo piéton bi fi nga xamante ne fa lay jaar.
Waaye loolu ñu mënta dawal la rek, wax dëgg fa Yàlla. Direction da nga koy régler, respecter feu rouge, xam panneau signalisation. Man daal loolu laa gëm. Ñun ay ancien chauffeur lan, dawal nan ba jon yàllay tey, sunu permis mas ta fanaan police wala gendarmerie, maanaam kenn masunu attesté. Ñun xamuñu infraction. Longue distance ñun daanañ jóge fi départ jëm Tambacounda baa nu jëm Kidira wala Bakel, teg sunu porte bagage, ñëppay dugg, amul si chargé, amul dara. Dawal bu njëkk moo gën a logique, mais dawalu tey xale ngay gis bu tuuti yor bus, amul sax 20 ans. Li ñaaw na, li ñaaw na, léegi ñaaw.
Waaw, mais buur, waaw, mais entre parenthèse, fii nag du géew ba, ah voilà, dañuy waxtaan ci mbir yi accident yeex yooyu. Tey nag transport gën nu yitteel nag, gën a fës ci mbir mi. Waaw, donc mbokku auditeurs yi, ñu di leen fàttali ne jamono yi daanaka accident yi bari na trop trop trop. Noo ci bokk di teg suñuy bët, noo bokk di ubbi suñuy nopp di dégg. Te it daanaka mbir mi xaw a doy waar ak yu ni mel. Te it am na ci ñoo xamante ne sax nee nañu dañuy nas gerew, maanaam ay chauffeur lan fii ci biir Ndakaaru, ñoom ay chauffeur taxi lan ba tey bokk no xëy na ñi may wax nii. Voilà, mais daal ci gàttal fi mu ne nii nu ngi wax problème mu laissez-passer yooyu. Yow buur, ban jàngat nga ci am, Bour Gueweul?
Waaye ma ne taxi léegi daa bari, ñun suñuy jamono taxi bariwul, transport neex, ngay liggéey xaalis bu weex tal, bu ngoonee nga jënd say ginaar, maa la ko wax. Waaye chauffeur yi tey jii, ah waa baax na, chauffeur day sañse de. Man daal bu ma doon wax sax chauffeur yi tey yii, naa leen di wax nuy sañse tey, sol képpi, sol noir fumé, rafet, taaru.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Bour Gueweul. Voilà, kon mbokku auditeurs yi, mu nekkoon invité kër gi tey jii, muy Bour Gueweul di ancien chauffeur. Te nag xam ngeen ne li tax nu dalal ko temps yi, dañu nemmeeku nag ne accident yi ci boppam bari na te jéggi na dayoo lool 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 lool. Waaw, kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawandee ci jalgati xibaar. Nuy sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di wax ne nag moment bii nii nag mën ngeen a wàcc nag jël élan pour fay li nga xamante ne moom mooy seeni rajo. Voilà, kon nag dig daje ëllëg incha Allah.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.